Internet Mbartalmi TV, jërë ngeen jëf, dikkaat nañu ak yéen rek ci seen chronique du jour. Tey nag fi ñuy tàmbalee rek mooy actualité bi nga xamante ni bii nii dal na suñu kaw démb. Mu ngi nii ki ngeen di gis sama ginnaaw, muy xale bu jigéen bu yaaññi boobu ñu naan ko Dieyna Baldé. Mu nekkoon rek benn xale boo xam ne jaar na ci seen Petit Gallé, jóge fa ne day eggali ak carrière am ci musique bi. Benn paalaa ko mën a wax buñ naan Jóob jël ko ne daf koy jàppale. Fa ñu mujjee nag mooy biir, ngeen baal ma ci wax ji, Dieyna daf ci jëlee ëmb. Biñ ci jógee amoon na ay coow yoo xam ne doon nañ ko fi dégg jamono yële passé. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag, Dieyna Yàlla may na ko bakkanam, mu am doom bu góor démb ci 4 avril bi. Ay bébé indépendant ngay am foofu. Doom ju góor jooju nag, li waral tey rek ma ñëw tàmbalee ci moom mooy àdduna bi yépp dañ ne ndax duñu dem vaar, ndaxte boo xoolee bakkanu xale bi ak bakkanu Jóob bi benn la. Loolu nag sama question la, gars yi, maa ngi xaar réponse ci commentaire yi. Buñ jógee ci Dieyna, dañuy ñëw ak yéen rek ci li nga xam ni moom moo di mbas mi, coronavirus bi. Jamono ji ñu toll nag fii ci suñu réewum Sénégal, tey jii rek bi ñu defee ay test, ñett lañ ci am yu positif, waaye am nañ fa tamit 10 nit yoo xam ni ñoom faj nañ leen ba ñu wér, alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam. Buñ jógee foofu rek dañuy dem ba Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Am na benn agent bu préfecture bu Thiès boo xam ni moom da doon falsifier ay autorisation di ko jaay ci lu tolloog 5 ba 6 junni ay nit yoo xamante ni ay chauffeur lañ. Moom nag jamono ji ñuy wax ak yéen yoon teg na ko loxo. Buñ ci amee yeneen li xibaar rek dinañ leen ko indil, leeralal leen ko bu baax a baax. Jërë ngeen jëf internet yi, tey Sista Thiat li la leen indiloon ci chronique bi, àndoon ceeg The Best ak Azou Pro.